Waaw, xam nga Cheikh Raoul, li ma la wax léegi noonu lay demee. Xam nga tey conseil yu bari soo leen gisee dañ naan la li xew ci suuf yëguñu ko. Donc am na loo xamante ni Thiès mi ngi fi am, ku ne yëguma ko da ngay doon naa féex. Am na lu tegu ci yoon, am na lu teguwul ci yoon. Li nga xamante ni teguwul ci yoon, muy mairie ville, muy mairie Thiès Est, muy mairie Thiès Ouest, muy mairie Thiès Nord, ku ko ci def waa réew mi dañuy taxaw opposé wu, parce que ñun suñu bàkku parti honneur la, justice, liberté. Amul nga bokk ci ñun ak nga bañ a bokk ci ñun. Li ñu fi nekkal mooy askan bi. Li nga xamante ni tey dañ koy ñaaw mooy que ni parfois nga gis nit mu ne man fay naa lépp lu ma war a fay, maanaam wàccoo na ak yoon, ba pare ñu réaffecté terrain. Loolu lu ñaaw la, rafetlu wuñu ko. Wala nga gis benn nit bu am ñeenti terrain ci Thiès, ab autorité, loolu rafetlu wuñu ko. Mais nag bu ñu joxoñ tuuma maire yi bàyyi ñeneen ñi, autorité compétente yi nga xam ne ñoo fi toogal état, ndax ñoom ñooy signé. Donc mbir mi nekkatul mbirum réew mi, mbirum Thiès la. Ñun nag suñu njiit muy le président Idrissa, kenn du ko ci tudd, kenn du ko ci dégg. Mën nga am njaboot nag nga dénk leen taaw ba fexe ba say raq sa doom yi nga bàyyi xiif, wala nga fexe ba ñu sànku. Mais lu jëm ci wàllu suuf, kenn du joxoñ tuuma tudd ci président Idrissa, kenn du joxoñ tuñ tudd ci tudd ci. Mais nag jaraafub réew yi, ñi nga xamante ne ñooy maire yi, mënuñu leen cee bañ a tudd ndax ñoom ñoo yor commune yi. Mais kii nga xamante ni moo koy signé aussi, buñ ko ci bàyyi muy fii, parce que kookoo yor nag dogo moo fi teewal état, moom moo koy signé. Beneen bi, bu ñu fàtte ni aussi suuf maire du ko joxe, ak commission moo koy joxe. Dañuy wax ak commission bi mooy dañuy yërëm askan wi, nañu delloo suufu Thiès waa Thiès. Loolu lañu amoon lu ñuy wax ci suuf si.
Aly Nguer.
Waaw.
Beneen laaj mooy temps yi rapport IGE bi tax na sax mairie ville de moom daanaka mi ngi ci opération com bu am solo. Gis nañ ko ci yenn plateau yi télévision yi Ndakaaru. Waxuñu ko da ngaa jël xaalis, mais dañ ni ko yow li nga def waroo koo def, du say compétence. Yow noo ko gisee interprétation yooyu?
Waaw, xam nga interprétation ci loi moom yàgg na fi, mais jarul ñu ci interpréter. Dañ ne ko loolu du sa compétence, na yem ci compétence am, waru koo def. Donc loolu kese la. Su loi moom, la loi c'est la loi. Donc li nga xamante ni am na ci mooy que ni lu jëm ci moom yàgg na koo wax que du def social, parce que social bi mairie ville ñoo ko yor su tabaski jotee. Donc lañ koy ñaan mooy mu resté ci la nga xamante ni loolu la, parce que ñun dépassé nañu ay cadre ñun ak moom. Déedéet, ñun xam nga fi mu toll lan la ñu tax nan la ñuy defaree Sénégal ëllëg jox ko président Idrissa. Donc le maire Talla Sylla dañ koy invité à ce que loolu nga xamante ni wax nañ ko fi mu wàccoo ak charte réew mi, parce que loolu kese la. Mënu fee nekk maire yëpp di def lee, moom maire bi mu ne du ko def. Donc comme que yorul compétence boobu, warul jël lu fourniture, warul joxe social.
Laaj bu mujj nag Aly Nguer mooy Thiès, gis nga ndox mi ni mu def ni gàdd, mënul dem mënul dikk. Jiiñ nañ leen ni yéen bi ngeen yoree commune bi ci seen chantier daal, chantier 2004 ya bi Idriss Seck nekkee premier ministre, chantier yëm fi sumboon daal moo waral dëkk bi fi mu nekk benn canalisation doxul ba ndox mi bu tawee rek mu ni gàdd ci mbedd mi. Loo ci indi tontu loolu ñu terminer foofu?
Waaw, loolu moom je pense que ni ñi mal intentionné di yàq ñooy wax loolu, parce que gis nañ chantier Thiès yi njariñ bi mu amal Thiès ak Thiès li nga xam ne moo fi am. Donc li nga xamante ni am na fi, li am Thiès moo am ci àdduna, moo am ci Sénégal gépp. Amul fu muy taw, dëkk bu muy taw, muy Dakar, Rufisque, fu mu mën dem, Saint-Louis, foo mën di dem nii la. Donc problème mu manque d'ambition état la. Donc suñu état yi ñoo faible, parce que am na loo xam ne maire yi attanu ko te ñu bàyyi ñaan chantier Thiès yi lii wala chantier Thiès yi là-bas. Parce que soo xoolee li fi am, Jules Sagna, man fa laa doon jàngee, fa laa defee sama cycle primaire yëpp, noonu la mos a mel. Donc li ko changé as tuut sax mooy chantier Thiès yi. Il faut aussi ñu bàyyi lu am ñu joxoñ tuuma ki nga xamante ne moo taaral Thiès, muy le président Idrissa.
Jërëjëf.
Donc du chantier Thiès, affaire bi Thiès cuvette la, noonu la demee. Dañoo ko war, état moo war a jël ay responsabilités ndax benn maire attanu ko pour defaraat ñu assainissement bu baax.
Mu ngoog Aly Nguer, kon ñu ngi lay jaajëfal du ñàkk.